Ay ñaanal leen mbër bi waay.
Yàlla bu di dem.
Yàlla ko Yàlla seen
Amar tige tige tige. Amar tige.
Waaw, moom kay daf may topp rek.
La jume.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre seen site information Sénégal 7. Ginnaaw ba leen ñëw bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte bu rëy ak kontaante comme nu ñu ko defee chaque combat. Tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy Guédiawaye, plus particulièrement fi nga xamante ni mooy cité SHS, fi nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers numéro 2, le puncheur de Waalo, di Ngembo si combat bu ama am solo bi nga xamante ni moom la war a dëgmal si kaw ki nga xamante ni moom mooy Prince. Mu nekk làmbi gox diggante Pikine ak Guédiawaye. Tey nag nekk un combat crucial, un combat très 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 important pour Lac de Guiers numéro 2, parce que Lac de Guiers numéro 2 dafa war a sauver l'honneur. Pourquoi sauver l'honneur? Parce que boo leen xoolee, pratiquement tous les VIP yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci làmb ji cette année dañoo daanu. Il ne reste que Lac de Guiers numéro 2. Donc Lac de Guiers numéro 2 tey jii ce dimanche moom moo war a sauver li nga xamante ni moom mooy les VIP yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci làmb ji. Pratiquement ñëpp nañ VIP yu nekk ci làmb ji jeexal nañ. Donc aujourd'hui c'est le jour de Lac de Guiers numéro 2. Ki nga xamante ni moom mooy le phénomène Prince, mu nekk combat bu am solo tamit ci carrière am. Ba mu jógee ci làmb yàggul, mais il continue de monter en puissance, moo ngi wëy di def ay jaloore ci làmb ji. Prince jóge ci ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankang, jóge ci kanam mooy Mor Kankang, tey mu war a jàmmarloo ki nga xamante ni moom mooy Lac de le puncheur de Waalo. On va essayer de prendre réaction supporter Lac de Guiers numéro 2 yi nga xamante ni actuellement ñoom ñoo nekk fii. Hamidou, Hamidou, ñëwoon ni ah jërëjëf.
Waaw, ñu ngi ziar.
Naka yi?
Waaw, ça va bien.
Naka moral?
Waaw, ñu ngi si kawam rek.
Alors noo gisee lamb tey?
Ah, lamb ji tey lu ñu gisee victoire rek. Waaw, Prince moom na xaar bis bi tey. Lac de Guiers moom ni ñu koy digal moom, ah, bu ko jàppee xam naa moom bu ko plaqué moom day dem moom. Waaw, bu ko plaqué moom day dem moom. Bokkul doole bokkul sax bëre yi visité yi bokkul tamit. Waaw, Prince sax moo gën a xam bu baax daal li ko bi la fi fekk.
Choc ñaari génération, Prince ku ne xam na ni mu nekk ci xale yi, Lac de Guiers nekk ci VIP, mu nekk aussi lamb gox Pikine ak Guédiawaye. Koy xam na ni Pikine ak Guédiawaye derby bi fi mu toll.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Pikine ak Guédiawaye moom loolu moom derby la musan nekk moom. Waaw, xale ak mag la. Xale bi moom day ñëw wut si, dafa am làmb fu mu ko bëgg a yóbbu. Kii nag ku mu fi fekk nag daal li ko bi la fi fekk. Kii du bàyyi benn xale, ay moroom jaar neen fi, moroom ñu fi jaar moom tam foo mu ñam, moom tam foo mu ñam de, dina ñam de. Waaw, léegi moom bu ko jàppee moom làmb ji jeex moom.
Il a du mérite parce que boo xoolee ci VIP ren ji moom mooy le seul VIP bi nga xamante ne ngémam laalu suuf daanuwul.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Waaw, ñu moom ñu da nga koy yàgg supporter moom ba muy bëre calaf ba léegi ñu ngi supporter Lac de Guiers. Xam nañ qualité Lac de Guiers bu baax a baax a baax a baax, xam nañ qualité bu baax.
Tey nag muy bëri làmb ji doy waar parce que phénomène Prince c'est un phénomène. Tey jii Lac boo leen ko yóbbee, lan ngeen koy digal ci làmb ji?
Lac li nga koy digal, Lac amul dara li nga koy digal, li nga koy digal moom, ah, moom xam na lu mu war a def, xam na lu mu war a def si combat bu baax a baax a baax. Lac de Guiers loo koy conseillé amoo dara loo koy conseillé, moom xam na lu mu war a bëre, xam na lu mu war a bëre ak Prince. Keneen ak keneen keneen tam bu ñëwaat bu amaatee beneen combat tamit xam na lu mu war a bëree kooku. Loolu moom waaw.
Mën nañu xaar mu jeexee ci xeex wala ci bëre?
Mën na jeexee si bëre, mën na jeexee si xeex, mën na jeexee si bëre, mën na jeexee si xeex lam ji waaw.
Ngay wax waa Guédiawaye ñi nga xamante ni tey jii nii pour ñu mën a dooleel ki nga xamante ne moom mooy le puncheur de Waalo.
Waaw, loolu moom dëgg la. Lac de Guiers li ñu koy doole moom Guédiawaye 57 54 ASC yëpp ñoom day mobiliser wu. Lu ko sa saakees waxee rek, ñëpp ay supporters, moom sax supporter lay doon, ñëpp ay supporters, ñëpp dañuy mobiliser wu fees duy stade ba mu fees del, jàpp Prince daan ko ñëw fi. Loolu la.
Gis nañ actuellement ñëpp ànd nañ doon benn.
Waaw, loolu leen soxla, Ñun loolu lañ soxla bu baax, ñun loolu lañ soxla. Booloo bi nekk benn, ñun loolu lañ soxla. Waaye du boo kii nag ñu booloo nekk benn dem stade. Waaw, gars yi kii ni xaar ñi ñuy taxaw fii yëpp ticket la ñuy xaar pour dem stade. Gars yi, waaw, gars yi nañ génnee ticket jox mbëri balaa ñi ful bi gën a bëri ñi am problème boobu, nañ génnee ticket jox booy dem stade. Ñun loolu lañ gis quoi.
Ah. Siyaar naa.
Dellu ziar.
Naka Lépp jàmm.
Sant ni. Cool.
Tey daa mel ni
Ay neexul quoi, ndax amaguñ ticket. Moo ma wax amaguma ticket.
Mais mbër bi day joxe.
Gisaguma fi ticket de. Waaw.
Noo gisee lamb?
Dañu ñaan Yàlla ndam rek, waaye gisaguñ ticket de vraiment. Ñu ngi nii toog. Barke alxuraan fii xoolal booy dem ba tey ñu ngi toog. Bu dee booy yor nañ ticket nan wax fii benn booy amul ticket. Waaye ñëw rek ñu ñëw mu ticket mooy ñu xam ne booy yi fii nii ñoo fi fanaan, ticket yi nii wërte jéggaan nii. Nan ko jox booy ñu dem stade. Booy yi taxaw nii, booy boo fi jox ticket takkal ko bracelet day dem stade, parce que fii booy deretu Géejawaay mooy daw ci yaramam.
Waaw.
Waaw, suñuy nawle la ñu bëre, waruñu ñëw ëpp ci stade bi. Tey danoo bëgg waaw.
Waaw, loolu Waxoon Lac de Guiers moo ko waxoon.
Am nañ ci six mbër sax, kon tey war nañoo mën a mobiliser ba ñëpp xam ne tey Géejawaay soxla, waaye ticket yi nañ ko génne booy te wala.
Te Lac de Guiers daa waxoon day may ticket, na joxe ticket yi bokk. Billaahi.
Waaw, ticket yi na génn gaay, ticket yi Lac de Guiers gaan ticket yi wala.
Lac de Guiers yow daa dugg TikTok daa naa bëgg a feesal stade boo bëgg a feesal.
Ah, Lac de Guiers Pam Ndaw soxla na ticket de ticket
Dañuy xaar, waa Pikine dañuy xaar.
Booy bàyyi Bàyyi wax leen.
Ticket lañu soxla.
Yaan ñun li ñu metti mooy ticket rek, nañ génnee ticket ñu dem stade. Bu ñu bëggee waa Guédiawaye mobiliser, nañ génnee ticket jox ko booy ñu dem stade jàpp Prince duma ko daan ko. Du ay lii mooy mobiliser, ay wax booy Guédiawaye jàppale ñu Lac de Guiers. Bu ñu bëggee booy jàppale Lac de Guiers, nañu jox ticket ñu dem stade. Bu ñu joxee ñu dem mobiliser, dem ba stade yëngal, mu yëngal si suuf ñu yëngal si kaw. Nañ génnee ticket, fii lañ fanaan boobu ba tey mënuñoo am ticket, dafa metti. Billaahi nañ génnee lii.
Waxoon na de.
Mbër bi ticket yaa ngi ñëw léegi la wax. Ticket yaa ngi ñëw, bu leen cuub benn mbër. Billaay ticket day ñëw léegi. Mi ngi ñëw léegi, bu leen cuub mbër bi. Ticket mi ngi ñëw léegi léegi.
Ah, ticket bi mi ngi si grand bee ne grand gënal ticket.
Wala laa mën a wax presse day xaar Lac de Guiers mooy ñëw tey. Bu ñu ñëwee dañuy feesal stade bi. Gars yi ñoo war a joxe ticket suñu bëggee ñu jàppale Lac de Guiers ba ñu diw stade bi. Presse day xaar heure yi bu mag bi mooy ñëw. Man ticket bi du ma ko mos a jaay parce que Lac de Guiers mooy suñu mbër, moom la ñuy yaakaar fii Guédiawaye yëpp, moom la ñuy yaakaar. Dara du Guédiawaye mooy daw suñu yaram. Su dul loolu presse da ngay yéen ñëpp da ngeen di xaar, waa Guédiawaye kese mooy ñëw fii. Arène nationale dañ koy diw ba mu fees dell te kenn du ci mun dara, jàpp presse daan.
Waaw, dégg ngeen réaction supporteru Lac de Guiers numéro 2 yi noonu actuellement supporter.